كان يطول كل من مشاه في كل زمن، وكان واسع العطن يضحك بالتبسم، ووجهه مدور وهو خميص أزهر، وهو بهي أسمر مرتل التكلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم المعين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا، وبكلامي وبالإشارة اهدي مريدا يطلب الإنارة. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur, mbokki internet yu Rafah TV, noo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax te di leen ziyaara, di dellusiwaat, di am mbégte bu baax a baax ci jataay yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen, di jataayu wàccaayu gàmm. Jataayu wàccaayu gàmm, barki bi ñu ngi leen demaloon fële ca dëkk bu sell di Medinatu Baay, tey ñu ngi fii ci dëkk bu sell bii di Tiwaawoon. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy xulafaaw yi nekk ci réew bi yëpp, di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàlla mu yàgg fi lool te wér, ànd ak njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Waaye di nuyu kilifa jataay bi, kër gii di alxadaratul malike, di Serigne Babacar Sy Mansour, yàlla na suñu borom may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér, bu eggale naal ak mébéti maam yëpp, barkeb alxuraan. Di nuyu mboolem xulafaaw yi nekk ci réew mi yëpp, moo xam Njaasaan la, moo xam Thiénaba la, moo xam fu mu mën di doon. Di am mbégte lool nag di ñëwaat fii ci Tiwaawoon, di séq ak jataay kenn ci doomi Tiwaawoon, kenn ci waa Tiwaawoon, kenn ci worom xam-xami Tiwaawoon, kenn ci njabootu Seydi El Hadji Malick Sy, muy Serigne Muniru Ngiraan. Serigne Muniru Ngiraan, ñu fekk si ko fii ci këram fii ci Tiwaawoon, fa seeni seq moom ab jataay boo xamee ne jataayu xam-xam lay doon, waaye jataayu waajtaayu gàmm lay doon. Ñu fas yéene waxtaane gàmm. Waaye laataa ñuy dugg ci waxtaan wi rek, damay siyaara ñi nga xamee ne ñoom lañ àndal équipe Rafah TV bi yëpp. Fall Awa Bousso Kebe bu Maam Jaara Kebe, ak sëñ Mourtala Fall Rafa yi, sëñ Abdoul Ahad Ndiaye, suñu mag, suñu xarit, suñu doyen, ak sëriñ Moudou Thiaré, borom xam-xam, moom it ñëw ñu ànd fii ci Tiwaawoon. Sëñ Muniru, noo ngi lay nuyu baax, di la ziyaara, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk téléspectateurs yu Rafah TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا كالشمس في ضحاها، وأنزل إلينا قرآنا كالقمر إذا تلاها. من اهتدى بهديهما عاش في ضياء كالنهار إذا جلاها، ومن حاد عن نهجهما تقلب في ظلام كالليل إذا يغشاها، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñi ngi nuyu tabarakallahu mbokki Rafah TV yi nga xam ni ñoo jóge ba dëkk bu sell ba di dëkku Cheikh Ahmadou Bamba, muy Touba, Madinatu Touba. Ñu nuyu leen bu baax, tabarakallahu, ziyaare leen, tatagal leen, wàccee leen seen wàccuwaay. Di delloo nuyoo bi tabarakallahu ki nga xam ni moom la ñu bokkal plateau bi, di suñu mbokk mii di Cheikh tabarakallahu Oustaz Cheikh Sylla.
Cheikh Sylla.
Ñu ngi koy nuyu bu baax tabarakallahu, di ko ziyaara. Di jiital ci nuyoo bi xalif général des Tidianes, di Sayyidi Abou Bakrin Sy Mouhamadinil Mansour. Ñu nuyu ko bu baax tabarakallahu, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér. Waaye it noonu la ñuy ñaanale it suñu mbokk mu baax ma ca Touba, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moom it yal na Yàlla bàyyi ko fi tabarakallahu, may ko gudd fan, may ko wér, ba lépp lu mag ñi sumboon mu yeggale ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu. Kon sëñ Cheikh, dafa mel ni loolu mooy nuyoo bi. Ñu ngi lay delloo kàddu gi tabarakallahu, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Muniru ci nuyoo bu sell boobu yi tey jotale. Ñoo ngi la koy fayaat bu baax a baax a baax. Rafah TV ñoom it ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci siq ak yéen, borom siq ak borom xam-xam yu mel ni yéen, jataay yu mel nii ci waajtaayu gàmm. Laataa ñuy dugg ci biir waxtaan wi rek, Sëriñ Muniru, ngir ñiy seetaan gën a am yóbbal boo xam ne danañ ci gën a mën a jàpp ak it gën a mën a xam kan mooy Sëriñ Muniru, dana yell nga wax ñu lëf ci yow, kan mooy Sëriñ Muniru, incha allah.
Waaw, tabarakallahu, Muniru day wax dëgg Yàlla as ndonga la soo xam ni Yàlla dogal na mi ngi juddoo Tiwaawoon. Way juróom ñu Ñu doon ko wax Cheikh Omar Ngiraan. Tabarakallahu, nekkoon taalibe ci Serigne Mansour Sy borom daara ji, nga xam ni moo ko jàngal, moo ko yar, defal ko lépp tabarakallahu. Yàlla def na mooy suñu wayjur. Dafa wuy ji boroomam matagul 2 at. Yal na Yàlla jéggal ko te yéege ko ci barzaqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag tabarakallahu ñu juddoo Tiwaawoon. Tiwaawoon la ñu jàngee alquran. Li ñu jot a xam ci ay téere ak si néew. Tabarakallahu fii lañ ko fortaatoo. Bi Yàlla defee it ñu jàng ba am sunu bac. Yàlla def sunu borom dimbali ñu. Def nañu bitim réew, ndax Maroc nekkoon nañ fa tabarakallahu ci université bu ñuy wax Alqarawiyin. Foofu la ñu defee suñu licence. Daal di dellusiwaat. Bi ñu dellusiwaatee tabarakallahu fi mu nekk nii may wax ak yow, ñu ngi nekk ci état bi di jàngale. Kon daal loolu kooku daal mooy moom mooy ndongalu lu ñàkk solo lii daal tabarakallahu di Hadj Mounir.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Mounirou ci parcours bu am solo bu riis bu gànjar boobu noonu yi nga xam ne am ngeen ko. Ndam la, sag la, taar la, juddoo ci dëkk, say waajur nekkoon fa di taalibe ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, nga jànge fa ba xam li nga war a xam lépp, génn roxote ji ñëwaat nekkaat ci dëkk bi di bay sa waar. Loolu ndam la, sag la. Ñu ngi ñaan suñu borom mu barkeel xam-xam bi, barkeel dund bi te jariñ ci ummatul muhammadiyya yëpp sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Muniru, tey nag ñu fas yéene waxtaane gàmmu, waaye duñ ko waxtaane comme niñ ko xamee rek, dañ ko waxtaane mu gën a xam-xame. Tàmbalee ko ci bu ñu waxee gàmmu fii ci Tiwaawoon, xel yëpp day dem ci Alxaaji Malick mi nga xam ne moo ko woote. Moom Alxaaji Malick moom mooy kan ak taxawaay bi nga xamee ne amoon na ko ci xam-xam. Moom mooy kan ak taxawaay bi nga xamee ne amoon na ko ci xam-xam.
Tabarakallahu, sëñ Cheikh, xam nga posé nga question boo xam ne question bu jafee tontu la, ndax kan mooy Alaaji Malick dëgg dëgg dëgg? Man day wax dëgg Yàlla tuuti naa lool ci wax la kan mooy Seydi El Hadji Malick, ndax jàpp naa ni ku mel ni Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mi nga xam ne tabarakallahu moom it barki démb la fi jógee, dafa def benn téere tuddee téere bi Majhulul Umma. Majhulul Umma. Te Majhulul Umma boobu mi ngi ci jublu Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu. Nee na moom mooy Majhulul Umma. Majhulul Umma mooy koo xam ne mooy l'inconnu de la nation. Mooy koo xam ne kenn xamu ko. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp nee na bu ñu daje woon, nee na xamuñu kan mooy Cheikh El Hadji Malick, parce que Yàlla dafa dogal moom dafa nëbbu. Ku mënoon a nëbbu la, ku nëbboon boppam la, ba li ñu jot a xam ci moom ak si néew, daanaka mën naa wax ni dafa rëcc rek génn, waaye moom léppam da koo nëbb. Daana wax ni yow Yàlla maa ngi lay ñaan lépp loo may defal bàyyil ma ba ëllëg ba ñëpp dekki nga soog ma ko jox, ndax boo ma ko joxee fii mën naa cee gis sama bopp ba yàqule, parce que yàqule weesul. Kon kooku nag wax dëgg Yàlla neexut a présenté. Waaye daal liñ mën a wax ci moom mooy moom jullit la woon, moom Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Waaye ku bëggoon yonent bi la ba jeex tàkk ci moom, ba ña ko ba doomam yu góor yi mu am yépp yonent bi la leen tudde sallallahu alayhi wa sallama, ba mu des ñaar, muy Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ak Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Ad-Dabbagh. Ñaar ñooñu rek la am ci doom te tuddeewu leen yonent bi, waaye ñi ci des ñëpp yonent bi la leen tudde sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku xam nga ni dafa jeexoon tàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ na ko ba wax ni yow Yàlla, bu ñu demoon tey ba bisu penc nga di ma décorer wala nga nar ma faa defal benn teraanga, maa ngi lay ñaan teraanga jooju nga teg ko ci loxo Sayyidina Muhammad, mu teg ko ci sama loxo. Wa jaal qilaadata jiidi fi asaabii man alayhi anzalta ayatin karimati. Kon kooku ku jeexoon tàkk la ci ki nga xam ni moo di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nekkoo nit koo xam ni nit ku simple la moom Seydi El Hadj Malick, nit ku nëbbu woon la, nit ku wàccee boppam la, nit ku bañoon kuy yëkkati daraja la moom Seydi El Hadj Malick. Liñ mën a wax ci moom daal wax dëgg Yàlla dana nekk loo xam ni lu jafe lay doon ñu wax la kan mooy Seydi El Hadj Malick. Waaye daal liñ mën a wax mooy gàmm gi nga xam ni tabarakallahu mi ngi ko sos fii ci Tiwaawoon gii, nga xam ni tey moom wootewul benn bés bu dul bésu gàmmu. Wootewul benn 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 bés moom Seydi El Hadj Malick.
Xam naa bëgg naa sax ñu ñëw ci biir jëm gàmmu ak yooyu noonu, waaye moom Seydi El Hadj Malick ba tey ni mu dundale woon xam-xam it bëgg nañ cee ñëw.
Waaw, d'accord. Xam nga Seydi El Hadj Malick daanaka mën naa wax ni moom Jëmmi xam-xam la woon juy dox. Moom Seydil Hadji Malick jëmmi xam-xam la woon juy dox. Léppam ci xam-xam la ko def. Léppam, dundam yëpp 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 xam-xam la woon. Ginnaaw bi mu jàngee ba mokkal alquran, teel koo mokkal ci loxo ay waajuram, dafa génnoon dem wuti ji xam-xam. Ba ni muy wuyjee boroomam, bàyyiwul xam-xam benn yoon, da doon jàngale. Dégg naa ci ndeysaan Serigne Pape Makhtar Kébé muy wax ni Seydil Hadji Malick bi mu demee bay di jàngale di jàngale ba dafa amoon ay jamono ba bët yi muuru, ndax dafa amoon feebaru cataracte, ndax téere yi mu doon xool moo dem ba yàq bët yi. Waaye demoon na ba bët yi muuru ba gisatul sax, waaye teewul danaan jàngale. Ñu ne ko góor gi, xanaa nag kuy jàngale ba sa bët yi muuru nga mën a bàyyi nag, wala ngay jàngale ba am ñu la ñoo xam ne mën nañ laa awu ci téere yi nga mën a bàyyi. Mu ni kon mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy jël seen teraanga di ko fi indi, su boobaa kon est-ce que dina lew? Est-ce que dina lew? Ak su ma demee lan laay wax Yàlla? Kon kooku xam nga ni dafa jël léppam jox ko li nga xam ni mooy xam-xam. Ba noppi booleeg li nga xam ni moom la taalif ci ay téere. Yaakaar naa ne ku ca dem di nga xam ni góor gi léppam xam-xam la woon. Léppam moom Seydil Hadji Malick xam-xam la woon. Tabarakallahu, bu ko defee mu nekk tabarakallahu nit koo xam ni nitu social la woon aussi. Ni mu nekkee nitu xam-xam, noonu la nekkee nitu social. Defar ay góoru Yàlla, defar ay góoru Yàlla, yar leen ci diine, jàngal leen ba kenn ku ci nekk fa nga nekk. Tabarakallahu, la moom la Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ba mu koy tagg ci xasidam ba, wala boog Alxaaji Mansour bu Cheikh Alxaaji Malick ba muy def marsiya ci ki nga xam ne moom mooy Seydi Alxaaji Malick, dafa waxoon ni jullaasuhu wa saxaabuhu agnawka an tawsifihi wa hum fi kulli makaani. Waaw, jullaasuhu wa saxaabuhu agnawka an tawsifihi wa hum fi kulli makaani. Nee na ñi daan ànd ak Seydi Alxaaji Malick ak ñi daan toog ak ñoom, ñi daan toogoo ak moom, nee na ñooñu rek doy nañu la sëkk walis ñu lay wax kan mooy Seydi El Hadji Malick. Yaakaar naa ne boo xoolee góor gu mel ni Serigne Hadi Touré, góor gi ca Fass Touré, nga xam ne Seydi El Hadji Malick moo ko jàngal. Góor gi Alxaaji Rawxaan Ngom bu Paal, Seydi El Hadji Malick moo ko jàngal. Tabarakallahu, bari nañu, bari nañu, bari nañu. Mu ni ñooñu rek boo xoolee ci ñoom, yaakaar naa dana la doy sëkk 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 walis ñu lay wax kan mooy Seydi El Hadji Malick ak ban dimension la tolloon ci wàllu xam-xam. Tabarakallah.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Ndax mën nga ñoo wax lenn ci ay muallafaatam, ay bindam yi nga xam ne bind na bàyyi ko fi, nga xam ne gëstukat yi ak jàngkat yi ak njaboot gi ak jullit ñëpp mën nañ cey jariñ?
Tabarakallahu, bari na. Seydi El Hadji Malick lim bind bari na, ba diwaan bi mu fi bàyyi sax, tabarakallahu, man mii di wax ak yow bokkoon naa ci commission bi nga xam ne ñun ñoo doon saytuwaat wàllu mbindam, ba jotoon a génneewaat diwaan bi, yóbbu ko Maroc, moolaat ko, defaraat ko moom muy mool ba bees tàq, ñu indiwaat ko. Tabarakallahu, mu nekk 7 ton, mu nekk juróom-ñaari xaaj. Waaw, mu nekk juróom-ñaari xaaj yoo xam ne léppam diwaanu Seydil Hadji Malick lañ ko tuddee, nga xam ne la mu taalif lépp mi ngi ca. Waaye bokk na rek ci yi ci gën a siiw mooy téereem boobu di Kifaayatu Raghibin fii ma yahdi ila hadrati rabbil alamin. Téere boobu bokk na ci téere yi mujjee bind, ak téere bii di Ifhaamul Munkiril Jaani ala tariqi Cheikhina Tijaani Sharif. Ifhaamul Munkiril Jaani ak Kifaayatu Raghibin, téere yooyu boo xoolee seen volume ñoo tolloo, Kifaaya ak Ifhaam. Kifaayatu Raghibin bii mu def ko ci tariqa bi, bii mu def ko ci sharia bi. Ba mu koy taalif def ni woon lépp lu ñu yokk ci sharia bi te bokku ci, dinaa ko dénoncer ci biir téere bi. Moo tax boo demee ci Kifaayatu Raghibin, lépp loo xam ne dañ ko yokk ci sharia bi te bokku ci, Seydi El Hadji Malick dénoncé na ko ci biir téere boobu. Boo demee ci Ifhaamul Munkiril Jaani, lépp loo xam ne yokk nañu ko ci biir tariqa bi te bokku ci, Seydi El Hadji Malick dénoncé na ko ci biir téere boobu. Kon ñaari téere yooyu bokk na ci téere yi nga xam ne moom la mujjee bind. Waaye it bokk na ci téere bi nga xam ni tabarakallahu jaaxal na àddina, wër na àddina wërngal këpp, muy téereem bii mu def ci yonent bi di Xilaasu Zahab fii siirati xayril arab, nga xam ni 30 buntu la, di adadu inna batsha. Inna batsha boo li lima xaraf yi 1062 bayti la. Moom la Seydi El Hadji Malick def ci téere bi, mu nekk 1000 bayit ak 62 yëpp mu def ko ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Génnul yonent bi benn yoon.
Tàmbali ko ci ba mu nekkee leer Muhammadu Nuur, topp ko ci ba mu nekkee Muhammadul Bashar, ba ni mu duggee ci biir bàmmeel, ba ka mujj ca bàmmeel ba, ba ka wis ndox ca bàmmeel ba, lépp fépp fu mu jaar Seydil Hadji Malick nettali na ko ci téere boobu di Xilaasu Zahab. Kon kooku nekk na dimanche xam-xamam daal, wax dëgg Yàlla weesu na fi ñu ko yaakaare. Bi ci toppi taalif na aussi beneen téere boo xam ne mi ngi tudd Zajrul Qulub. Téere boobu ci wàllu tasawuf lay wax. Nga xam ne téere boobu téere la boo xam ni dafay defar jikkoy nit, jikkoy nit ki lay defar. Boo ko jàngee dana defar ci yow lu bare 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 ci sa wàllu jikko, ci sa wàllu yar, parce que nit tamit buñ koy wax jikko ja moo tax ñuy wax. Nit buñ koy wax jikko ja moo tax ñuy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu borom subhanahu wa taala di tagg, taggu ko ci askan wa mu bokk, taggu ko ci alal ja, taggu ko ci taar ba, waaye ci jikko ja la ko tagg, wa innaka la ala xuluqin azim. Taalif na aussi ci li loolu lu ñuy wax miras, ilmul miras, taalif na ci téere bu rëy a rëy rëy, tuddee ko al kawkabul munir. Téere boobu noonu la tudd, tabarakallahu, nga xam ni mbooleem furuud yëpp tabarakallahu indi na ko ci téere boobu, muy téere boo xam ne téere bu complet la. Taalif na aussi ci arud, arud bi nga xam ne mooy ilmul arud wal qawaafi. Taalif na ci téere bu mag a mag a mag a mag boo xam ne daanaka ëpp na 100 bayti di dem, tabarakallahu, muy Ihdal Xusnayayni. Mu nekk téere boo xam ne arud la, waaye en même temps aussi tasawuf la. Nga xam ne tabarakallahu boo ko jàngee di nga am tasawuf, boo ko jàngee di nga am li nga xam ne mooy arud. Taalif na aussi ci wàllu na ilmu nahwi, taalif na ci moom Seydil Hadji Malick. Taalif na aussi ci sarf, ilmu sarf bii ñuy wax, taalif na ci. Moom daal li mu taalif tabarakallahu bari na bari waay goo xam ni daanaka buñ ko doon wax tabarakallahu du fi jógee, ndax moom léppam daf ko jëloon def ko ci xam-xam.
Macha Allah.
Tabarakallah.
Macha Allah. Taalif yooyu nga fi tudd yëpp mooy ay téere yu xam-xam yu gànjaru, yu rafet, yu riis. Ndax moom nekk na loo xamee ne jamono ji mi ngi tasaaroo fu nekk ci adduna bi, wala yii nga tudd yëpp boole nañ ko ci diiwaanam boobu nga xam ne moo nekk juróom-ñaari xaaj?
Waaw, tabarakallahu, yii ma tudd yëpp mi ngi ci diiwaanam bu mag boobu nekk juróom-ñaari xaaj. Nga xam ni barki démb la génn, bu yàggul. Xam naa du ñàkk lancement bi dinañ ko def ci gàmmu gi incha allahu taala, ndax man yaakaar naa yor naa ci benn copie, xam naa daf ma sori, ma nga fële ca daara ja. Waaye tabarakallahu mboolem téere yi ma fi lim yëpp boo demee daa ko ca fekk. La mu def ci ay wàllu ñaan, lu jëm ci ay xasida boo xam ne xasida boobu ñuy wax xasidatu taysiir, tabarakallahu, nga xam ne ci wàllu ñaan la, mu lim ci asmaullahi alxusna yépp ci biir. Xasidaam boobu di fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, xasidaam boobu di yaakaashifa daa'i wal aswa wa adraar, yooyu nga xam ne ay tawassulaat la ak ay tadarruaat ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala. Yooyu may lim yëpp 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 mi ngi ci diwaanam boobu. Kifaatu raghibin beeg, ifhaamul munkir jaani, xilaasu zahab ak arud beeg, naxu beeg, tabarakallahu, yëpp boo demee ci diwaanam boobu daa ko fa fekk. Xam naa dina génn incha Allah, te bu génnee nit ñi danañ ci jot incha allahu taala bu neexee Yàlla.
Incha Allah, macha Allah, macha Allah taala. Mel na ni Seydi El Hadji Malick nekkutoon ci nitug Yàlla rek képp yam ca, waaye daa nekkoon koo xamee ne li muy nekk nekk nitug Yàlla, nga xamee ne kuy dund tasawuf la, di dund xaqiqa, waaye bàyyiwutoon charia bi, bàyyiwutoon xam-xam, ndax def na ci li nga xamee ne moom la góor Yàlla yëpp doon def, borom xam-xam yëpp doon def, amaana sax ba def ci loo xam ne kenn jotu ko cee def. Mu mel ne it ñoom ñooñu baaxoo woon nañ di samp ay daara ak yu mel noonu.
Dëgg la. Xam nga Seydil Hadj Malick radiyallahu anhu moom léppam daara la woon. Léppam daara la woon. Bañ na ko ba boo ñëwee ci moom day fexe ba jàngal la ba nga doon borom xam-xam, mu ni la gaawal dellu fa nga dem, fa nga jóge woon. Boo demee nga fexe ba taxawal fa daara, fexe ba taxawal fa jàkka joo xam ni nit ñi dañ fay jaamoo Yàlla. Xam nga loolu mooy mission bu mat sëkk. Tabarakallahu, loolu def na ko ci réew yu bare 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 bari. Def na ko aussi ci dëkk yu bare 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 bari. Daanaka boo xoolee Ndar ba mu fa nekkee, fexe ne ba def fa zawiya boo xam ni tabarakallahu fa bureau Ndar ba nekkoon ak zawiyam ba daanaka mënees na koo dox ndax soriwul. Ba léegi tabarakallahu ma nga fa. Ba noppi aussi daara am na fa. Na fa zawiya amee noonu la fa daara amee, xale yi di jàng alquran, di jàng li nga xam ne mooy xam-xam. Naka noonu boo demee Dakar fi nga xam ne mooy capitalu Sénégal, boo fa demee def na fa zawiya bu mag a mag a mag boo xam ne am na daara ci biir tabarakallahu, waaye am na zawiya bu ñuy jàngee alquran. Naka noonu boo ñëwee fii ci Tiwaawan moom.
Foofu bala ñoo jàll, bëgg naa mustalax zawiya, baatub zawiya dañ koy dégg rek. Lan lañ ci jublu ak lan lay wundu? Loolu danay dellu it ci ñu
Waaw, dëgg la, dëgg la. Xam nga mustalaxu zawiya tabarakallahu dafa wuuteeg masjid, waaye wuuteeg jaamia.
Xam nga jumaa dafa xat. Bu ne fii jumaa la wala ñu ni fii jàkka la, dafa xat. Suñu borom dañu woon wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahadan. Jàkka moom Yàlla rek moo ko moom, bu ñu woo kenn jëme ko ci jàkka. Ba tax na kon léeg-léeg sax kilifa yi di tere ñuy takk sëy ci jàkka yi, léeg-léeg muy am. Parce que lu tax nit ñi bu ñu dajee ci biir jàkka yi duñu bàyyi xel la leen fi indi rek, mais dañ fay nekk di waxtaan waxtaanu àddina.
Rawatina jamono ji.
Waaw, rawatina jamono ji ñu nekk, nga xam ne da ngay nekk ci biir jàkka ji ba noppi ubbi sa téléphone, yaa nga ca réseaux sociaux yi, fu ne yaa nga fa di wax waxi àddina. Loolu la ñuy bañ, te loolu boo ko defee tabarakallahu ci jàkka daa am bakkaar. Loolu moo tax moom bu tabaxee benn tabax da koy tuddee zaawiya la koy tuddee. Zaawiya bi ci biir mën nañ cee añ, mën nañ cee reer, mën nga cee tëdd, mën nga ko soppi def ko daara, mën nañ cee def lépp tabarakallahu. Loolu moo taxoon moom mu jël baatu zaawiya ndax moo gën a yaatu. Kon baatu zaawiya daanaka mën naa wax ni loolu la wuuteeg li nga xam ne mooy masjid ak li nga xam ni mooy jaamia.
Macha allah, macha allah, jërëjëf Serigne Mounirou. Mel na ni ak xataay waxtu moo tax ñaar lu bëri duñ ci mën a développé. Kon daanaka dañuy xuus rek gannaaw bi nga xamee ne xam nañ ki nga xam ne mooy El Hadji Malick ak ay taxawaay bi amoon ci xam-xam, dundal gi mu ko dundal, taalif yi mu taalif, daara yi mu samp, ba ci fii ñu mujj muy zawiya mi moo El Hadji Malick nag. Waaye bu ñuy wax fii gàmm fii ci réew mi nag, wax dëgg Yàlla nag xel day dem ci moom.
Dëgg la.
Kañ la woote gàmm ak naka la diglee ñu gàmmoo ko?
Waaw, tabarakallahu, laaj nga laaj boo xam ne laaj bu am solo la. Ndax yaakaar naa gàmmu mën naa wax ni sax Seydil Hadji Malick fi la ko fekk. Lu jiitu Maodo am na ñu daan gàmmu. Lu jiitu sax gàmmu, mën naa wax ni jiitu na sax juddug yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gàmmu jiitu na juddug yonent bi, ndax keroog bi yonent bi mu ganee, keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaanee ci biir yaayam rek, yaa ngi dégg ay baat yuy wax ca kaw: tanabbahu anna nuural xatmi laylakum qad xalla fi xiimatin min atharil xiyami an attiru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajadaati takriman ala alquzami qaala almalaiku abwaabu sama futixat kazal jinaanu wa nuuru shamsi fi lizami. Keroog bi yonent bi fanaanee ci biiru yaayam ci boppam rek, am na malaayika yiy woote ca kaw naan tanabbahu, yeewu leen, anna nuural xatmi laylakum qad xalla fi xiimatin, yëg leen ni bis ni ki tey sallallahu alayhi wa sallam fanaan na ci biiru yaayam. Lal leen sijaada yi, taal leen cuuraay yi, sol leen yére yi gën a rafet ngir terale ko. Kon xam nga ni gàmmu am na lu jiitu juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais Cheikh Al Hadji Malick nag wax nañ ni 1902 la jëkk a woote gàmm. Booba ma nga ca Ndar, booba nekkul sax Tiwaawoon, ma nga ca Ndar, moom ak góor gi Rawxaan Ngom. Gàmm gi mu jëkk a def, moom ak góor gi Rawxaan Ngom ñoo ko defandoo woon. Moom ak góor gi Rawxaan Ngom ñoo ko defandoo woon. Te dégg naa dañoo toog ba yàgg rek ñu ne ah, dafa mel ni bisu gàmmu tey la sallallahu alayhi wa sallam gën a woon àddina. Mu ni Rawxaan kon jógal ñu màggal guddi gi, jógal ñu màggal guddi gi. Ñoom ñaar ñu nekk ca poowu Ndar ba di baagante. Seydil Hadji Malick jàng xaaju kaw bi, Baqara ba Mariam, Baqara ba suratul Kahfi, li ko tàmbalee ci Mariama ba minal jinnati wan naasi. Góor gi Rawxaan Ngom jàng ko, fajar jot ñu ñaanalante ba beneen yoon.
Xam na ab kaamil ci lañ ko njëkk a tàmbalee. Ab kaamil, jàng kaamil ba.
Jàng kaamil alquran ci la ñu jëkk a tàmbalee li nga xam ne mooy gàmmu. Beneen ba ca topp ba mu ko wootee fii ci Tiwaawoon, ndeysaan, am na benn at boo xam ne da ko woote, gàmmu gi wéet lool ndeysaan, parce que nit ña bariwunu. Mu daal di keroog la nekk ci xaal, daal di jóg ni man Seydil Hadji Malick may gàmmu di màggal Seydina Muhammad bariwul. Mu ni fas yéene naa fii ba góor saane su may gàmmooti dana fees dell. Waaye gis nga tey waxam jooju mu waxoon tey jii gàmmu, waaw, laylal wila ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Waaw, keroog la wax wax jooju, mu ne alaa yëgoo ma yëgal la ko xarfu boobu xarfu tanbiih la. Azimu, màggal leen, na ngeen màggal laylal wiladati, guddi juddug Sayyidina Muhammad. Bu jotatee ñu ni bis ni ki tey la sallallahu alayhi wa sallam gane woon àddina, nañu màggal guddi googa. Lu tax? Xisbatan, ngir sàkku tuyaaba. Ngir sàkku tuyaaba rek moo tax ñu di ko màggal. Kon màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defuñu ko ngir lenn lu dul sàkku tuyaaba, defuñu ko ngir lenn lu dul sunu cofeel gën a yokk ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu, loolu aaya boobu rek mën nañ cee Sukkandiku di wax ci wàllu gàmmoog yooyu, tabarakallahu. Moo mu ni nag iza lam yakun naxwa alxaraami udulu, bu fekkee màggal giñ koy màggal du nekk loo xam ne dafay jeng jëm ci lu xaraam, su boobaa mën ngeen ko def. Waaye amaa bu fekkee dañ ko nar a màggal te màggal gi nar a jeng jëm ci lu xaraam, kon bàyyi gi day daal di gën a doon farata màggal gi. Moo tax ñu gis ni kon loolu la woote. Kon moom daanaka mën naa wax ni moom dégagé na ay responsabilité am, parce que wax na lu leer ba noppi def nañu gis, te aussi nam ko doon màggalee ñun ñëpp gis nañ ko, tabarakallahu. Kon kooku màggal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir, màggal na ko ci biti, tabarakallahu. Kon dafa mel ni daal Seydil Hadji Malick noonu la mujjee, noonu la jëkkee gàmmoo, tabarakallahu, waaye noonu la ko daan defee ba keroog ilaa yawmina hada.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Mouniru. Mel na ni leer na ci ni nga xam ne noonu la Seydi El Hadji Malick diglee gàmm, mooy nañ ko def ci ñu dëppoog njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nit kat boo koy defal dara, loolu da ko war a neex. Te li neex Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mu dëppoog alxuraan sunna.
mu dëppoog alxuraan ak
Lépp luy ay caaxaan wala ay mbóorant rek da cay daal di génne. Te buñ xoolee noonu la suñ mag ñëpp doon màggale guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan suñu borom yi nag egg ci ak jàmm, ndax jamono jii ñu ngi ci weeram wu màgg bu tedd woowu noonu di weeru ganeek addunaam. Te day mel ne bu ñu xoolee jamono ji ko xam ne moom ko Alhaaji Malick woote léegi day toll ci 120 at ci ren. 1902 ba 2022 day toll 120 at. Kon ko yàgga yàgga woote la, yàgga woote la lool. Waaye mel na ni jamono jii nag, ay jamono sax ci ginnaaw, xam-xam bi mu avancé, nit ñi dem di jàngi dikk, am ñoo xam ne amaana lu nekk ku nekk ak la la tax di wax ak la la ci dugal. Am na ñu dikk di weddi gàmmu bi daala def nañ ko ci sunu jeune. Alaaji Malick amoon na ci benn taxawaay boo xamee ne taxawaay bu xam-xamee ne di wane ne kat yéen ñii kat lii ngeen di wax naan bi daala da ngeen xamul nag di ko tax a jug, waaye lii ak lii ak lii la. Ma ñoo ñu doon wax yooyu noonu, ban mawqif la ci Alaaji Malick amoon?
Waaw, xam nga gàmmu, tabarakallahu, kenn werantewul ni bidaa la, waaye nag dafa am bidaa xasana, am bidaa sayyi'a. Imam Shafii daf ni woon al bidaatu bidaataani, bidaatun mahmuda wa bidaatun mazmuma. Mu ni fama xaalafa fama waafaqa sunna fa hiya bidaatun mahmuda, wa ma xaalafa sunnata fa hiya bidaatun mazmuma. Mu jeex. Nee na ñaari façon bidaa ñoo am: dafa am bidaa bu rafet, am bidaa bu ñaaw. Lépp loo xam ne dañ koo def, waaye bu ñu xoolee aslu bi mënuñu koo génnee ci alquran, mënuñu koo génnee ci sunna, kooku bidaa bu ñaaw la. Waaye lépp loo xam ne dañ koo def ci diine, ñu xool aslu ba mën koo istinbaat ci alquran, mën koo istinbaat ci sunna, bidaa boobu bidaa bu rafet la. Bidaa boobu bidaa bu rafet la, parce que sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon: man sanna fi l islami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati, waaye wa man sanna fi l islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na képp ku sos sunna boo xam ne rafet na ci diine, yow mi ko sos da nga am ca yiw wa, waaye képp ku la fekk si ci loola di la ca toppandoo, moom it dana am ca yiw wa ba keroog bis penc. Waaye képp ku sos nag yoon woo xam ne yoon bu ñaaw la, yow mi ko sos déjà di nga am ca bàkkaar ba, waaye képp ku la ci fekk si moom it dana am ca bàkkaar ba ba keroog bis penc. Loolu moo waral gàmmu Seydil Hadj Malick fi la ko fekk, mais ni mu koy defee, méthode bi mu koy defee moo ko jëkk a def. Da ngay xool ba gàmmu ba weer wi teroo ba tey mi ngi gàmmu. Rabiul awal bi ñu nekk, ba weer wi feeñee ba léegi waa Tiwaawoon ñi ngi gàmmu. Ndax boo xoolee téere Muhammadul Busiri bi nga xam ni Seydil Hadj Malick moo ko jël, mu nekk 10 bunt, nekk 160 bayt, abyaatuha qad atat sitina maa miatin farrij biha karbana yaa wasi al karami. 160 bayt mën naa te toujours sax may wax ni moom Seydil Hadj Malick dafa modeste rek, waaye Mouhamadul Busiri waxul ci yonent bi lu Seydil Hadj Malick waxul. Bal sax li Seydil Hadj Malick wax ci yonent bi, Mouhamadul Busiri waxu ko. Parce que boo xoolee téereem bii di Xilaasu Zahab fi siirati xayri arab, wax naa la sànq ni adadu inna barsala 1062 bayt, ah burdu 160 bayt la. Te pourtant ñoo bokk même baxru bi di baxrul basit, ñoo bokk aussi même xaafiya bi di xaafiyatul miimi. Kon bu ko neexoon mu jël bosam, waaye dafa jël bosu Muhammadul Busiri, tabarakallahu, di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga burdu bi 10 buntu la.
Ndax yonent bi bis bi mu juddoo dañ cee wuute. Bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo dañ cee wuute. Dafa am ñu ni weer wi bu xasee ba feeñ bis bu njëkk ba, am na ci boroom xam-xamu siire yi ñu wax ni yonent bi ci la juddu. Bésu ñaareel ba am na boroom xam-xam yu wax ni ci la juddu. Bésu ñetteel ba am na ñu wax ni ci la juddu. Bésu ñeenteel ba am na ñu wax ni ci la juddu. Ba keroog ngay agsi ci bésu fukkeel ba. Bésu fukkeel ba ak benn kenn ci ñoom tudd ko. Bésu fukkeel bi ak benn kenn ci ñoom waxul ni yonent bi ci la juddu. Nga ñëw ci bésu fukkeel ba ak ñaar nag, li ëpp ci boroom xam-xamu siire yi ñoom wax nañ ni ci la sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. Ñi ci ëpp ci ñoom. Seydil Hadj Malick ni ah, gannaaw wuute am na ci, man bis bi du ma raw. Am na sax ñu wax ni yonent bi ci weeru koor la judd. Am na sax borom xam-xam yu ko bind. Waaw, léegi chehru rabiul awwal bi moom bu teeroo rek mu ni guddi gu nekk da ciy barkeelu. Jël téere Muhammadul Busiri bi, bunt bu nekk tabarakallahu mu jël ci benn bayit, guddi gu ne mu jël ci benn bunt ba noppi tëjee ko alqasidatul mudariya, muy xasida boobu nga xam ni lépp ci ay salaatu ala nabi la, julli ci yonent bi la ba mu jeex. Bu ñu demee ba fukkeelu fan ba ak benn, nga xam ni kenn ci ñoom waxul ni ci la yonent bi gën a àddina, loolu moom borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, mu ni kon nañ ko noppalu, nga xam ne duñ ci def dara. Ba si fukkeel ba ak ñaar nag, ñu ëpp ci borom xam-xam yi wax nañu ni ci la sallallahu alayhi wa sallam gane àddina, mu ni kon nañu màggal guddi juddug Seydina Muhammad. Loolu moom Seydil Hadj Malick moo ko jëkk a def fii ci Sénégal. Méthode boobu moo ko jëkk a tàmbali. Kon mën naa wax ni moom jëkku fee gàmmu, waaye nii mu koy defee nii moom Seydil Hadj Malick moo ko jëkk a def. Kon sunna la boo xam ni sunna bu rafet la, ndax tabarakallahu daanaka bu ñu burdoo ba noppi wala bala ñoo burdu danañu seet benn boroom xam-xam mu firil ñu bunt bi nga xam ne moom la ñu war a jàng, lan la ci Muhammadul Busiri wax. Bu ko defee mbokk yi bu ñu ko déggee xam ni kat lii lañ ciy wax. Bu ko defee bu ñu burdee ba noppi jox kilifa yi ñu jàllale message yi. Noonu lañ koy toppee tabarakallahu ba keroog gàmmu gi di ñëw.
Macha allah, macha allah, jërëjëf Serigne Mounirou. Mel na ni li nga xam ne moom lañ amoon ci waxtu daanaka jeex na. Jeex na, jeex na tàkk. Xanaa fi ñu koy tëjee rek mooy ci tolluwaayu jamono. Ban message ngay lancé ci jamono ji, ndax ku nekk xam na ne turux yi yëpp ay yoon la rek yu wuute.
Yu wuute, dëgg la.
Jamono ji boo jógee woon jëm ca jumaa ji ca Tiwaawoon, daa am yoon wooy jaar. Am na koo xamee ne fa muy jógee aw yoon lay jaar te bokkul ak yoon. Te yëpp seen objectif moo nekk jëm ci jumaa ja. Loolu mooy turux yi. Waaye mel nañ ci jamono ji ak réseaux sociaux yi ni mu tisaaroo ak parparloo yeeg yu mel noonu, tax na ku nekk di ñuy waan sëñ diw raw saa diw saa sëriñ saa yu mel noonu, dañuy sànnante xeer lu nekk wala waxante waxe kàddu yu ñaaw. Te mel na ne suñ mag ñi wuutu wuñu woon loolu te it jëngale wuñu loolu. Ndax atruqu kulluhu ila rahmani musilatun kullu wirdin wirdin murda
muslikatun yaa jaani li hadratillahi walan yahida.
Yëpp li ñuy wax seen wax benn la. Te léegi suñu jamono ji mel na ni li ñuy dégg daal ak li ñuy gis wuute na ak loolu. Benn message ngay lancé ci ndaw ñi ak jàngkat yi nga xamee ne dañoo taxaw sub, mën nañ ko tudde noonu, jëme ci parparloo ci kër yi diine yeeg sëriñ seeg yu mel noonu te Yàlla tax.
Tabarakallahu, posé nga question bu am solo. Gis nga wuute bi am ci ginnaaw mag ñi la xew. Wuute bi am ginnaaw bi fi Seydil Hadj Malick jógee ak ginnaaw bi fi Cheikh Ahmadou Bamba jógee ci la xew. Ndax te amaana ñooñu ngay dégg ñuy wax ci réseaux sociaux yi di wax wax yu ñaaw ak yooyu, mooy ñi matul taalibe. Taalibe yi matul taalibe ñoo koy def, waaye taalibe yi mat taalibe xam seen bopp, yu mel noonu doo ko dégg ci ñoom. Ndax Sëñ Tuuba radiyallahu anhu bu demee ba naan wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida sawaun intama ila aljilani aw intama li Ahmad attijani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi wa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbil arsi haysuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Loolu bu demee ba di ko wax, xam nga ni kon kooku lépp loo xam ne am na ci ginnaaw wuuteem, ci ginnaawam la am. Seydil Hadj Malick dane woon fa turqu kulluha ila arrahmani musilatun muslikatun yaa jaani. Mboolem tariixa yëpp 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 ci Yàlla lañ jëm. Moo tax gis nga laaj bi nga laaj sànq, wax dëgg Yàlla am na solo. Dama ciy profité di wax message bi nga xam ni moom la xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour wax ni nañ ko def mu nekk temu gàmmu gi ren, te moo di li mu wax ni waqulu linnaasi xusnan. Loolu tabarakallahu moo nekk temu gàmmu. Gis nga loolu rek tabarakallahu lamboo na lépp. Dee leen wax nit ñi lu rafet, kuy wax waxal lu rafet wala nga noppi. Rawatina koo xam ni da nga yor ay taalibe, nit ñi di la déglu, rawatina ci bisu gàmmu, waxal lu rafet. Mënoo wax lu rafet, noppil.
Waaye léegi daanaka Sénégal boo duggee ci réseaux sociaux yi da nga naan ñun ban réew lañ nekk, ban réew? Kilifa goo tudd ñu saaga ko, kilifa goo tudd ñu saaga ko, wax ci moom lu ñaaw a ñaaw a ñaaw, titre ko titre bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Léegi da nga naan ñun fan lañ jëm?
Saaga sax mooy may xaalis léegi nag.
Mooy may xaalis te daanaka parce que léegi moom nit ñi moom rek la ñuy déglu, nit ñi moom rek la ñuy déglu. Waaye conséquences yi bu ñëwul fii it bàyyil xel ci ni dina ñëw ëllëg, parce que làmmiñ nekk na lu garaaw loo xam ni gis nga barki dem rek maa ngi koy wax ci benn burdu bu ma demoon, ma ni leen bay boo ñu tàmmal suñu bopp di tëj suñuy gémmiñ léegi bu ñu nekkee ci àddina, parce que yowmal xiyaam ku fa ñëw sa gémmiñ dañ koy tëj. Waaw, gannaaw dañ koy tëj nag, bay boo nga tàmmal tëj ko sa bopp léegi. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Loolu alquran la. Gémmiñ gi gannaaw dañ koy tëj, jéem koo tàmmal sa bopp tëj ko léegi. Wala boo demee bay wax, waxal lu rafet ci kilifa gum ci mën di doon, parce que kilifa yi ñëpp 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 ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk Yàlla, ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo bokk benn téere di alquranul karim, ñoo bokk benn xibla, bokk julli juróom, bokk weeru koor, bokk aj Makka, bokk lépp.
bokk julli juróom,
Waa kon léegi wuute bi fan la amee? Mooy taalibe yi matul taalibe, yi nga xam ne jànguñu, matuñu taalibe.
Te féete sax mën na ñàkk.
Féete mënul ñàkk, ku ci ne mën nga am féete, waaye nag teewul nga respecté ka nga xam ni yéen ñaar bokkoo leen gis-gis, nga respecté ko. Waaye bul féete fenn rek jàpp ni kat fii kese fii la, ku féetewul fii ci man faroo fenn, wala ku féetewul fii ci man sawar nga jëm, kooku ñàkk a dégg la. Waaw kay, ku ne di wax. Waaw, ku ne di wax. Tabarakallahu, loolu nekk na loo xam ne daal wax dëgg Yàlla ñaaw na lool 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 lool. War nañ koo moytuloo nit ñi bu baax a baax a baax a baax, di sant nit ñi pour ñuy wax lu rafet di ko jëmee ci diine, di wax lu rafet di ko jëmee ci nit ñi. Tabarakallahu, loolu mooy defar société, loolu mooy li nga xam ni mooy tax am réew jëm kanam. Kon daal tabarakallahu loolu la ñuy mujjee, ñu sant la bu baax a baax, tabarakallahu, gërëm la bu baax a baax a baax.
Macha allah, macha allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Mounirou. Serigne Mounirou Ngiraan, ci waxtaan wi nga xam ne seqoon nañ koy, am na solo lool, bëgg nañ ci lool. Ñu tëjee ko fa am solo nag, muy wax ju ñaaw yi nga xam ne mi ngi am ci biir réseau yi. Te wax ju ñaaw moom dañuy wax ne jógewut fa mu jëm, dëkk fa mu jëm, dëkk.
fa mu jóge la
Dëgg la. Ku nekk xam ne wax ju ñaaw loo xam ne boo ko waxee yow, wala buñ la ko waxoon mu mett la, xamal ne koo ko wax rek wax ju ñaaw la.
Wax ju ñaaw la, wallahi.
Wala boo ko waxoon bu fa sa kilifa ñëwoon nga am ci kersa rek, wax ju ñaaw.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Kullama takunu saa hayaa'un minhu fa'lama.
Wallahi.
Li am solo nag, wala yinil xawla li kulli naasi fa innahu min siyamil akyaasi.
Dëgg la.
Kon sëñ Mounirou, dañ lay bàyyi kàddu gu mujj gi nga tàggoo rek ci tënk, incha allah.
Waaw, tabarakallahu, xam naa ñu sant leen bu baax, tabarakallahu, gërëm leen, ndax tabarakallahu lii ngeen def wax dëgg Yàlla wane ngeen ni rek diine ji lépp benn la. Ndax Touba mooy Tiwaawoon, Tiwaawoon mooy Touba. Tiwaawoon gi yaakaar naa ne ay kilifa yàgg nañ fiy jóge ba tàyyi dem Touba, tabarakallahu. Waa Touba it tabarakallahu dañuy déplacé wu di ñëw. Kon diine ji yëpp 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 tabarakallahu benn bopp la. Touba ak Tiwaawoon benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, tabarakallahu, kon lii ngeen def wax dëgg Yàlla rafet na lool. Yal na Yàlla defal leen tànki yiw te ngeen yàgg koo taxawee incha allahu. Seen télé bii di Rafah TV, wax dëgg Yàlla man dama koy suivre lu bare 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 ci internet bi, muy joxe ay message yu ama ama am solo. Dama koy suivre lu bare bare, Yàlla xam na ko. Yàlla na ko fépp fu ñuy dégg télé bu mag ci àddina bi, Yàlla nañ ko fa dégg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla barkeel liggéey bi, barkeel tànk yi. Tabarakallahu, di leen jox rendez-vous rek xam naa ba beneen yoon insha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf sang bi, jërëjëf cheikh bi, jërëjëf oustaz Serigne Mounirou ci waxtaan wu am solo woowu. Ku dégg waxtaan wi xam ne xam-xame na, te ki koy wax lu muy wax lu mu xam la, lu leer la, te fu leer la ko teg, te am na fasaax yi nag. Yàlla na Yàlla barkeel yow it xam-xam bi, Barkeel dund gi ak njaboot gi yëpp.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp. Li nekkoon yéene ji rek mooy dundal njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dundal njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn jiituwu ci suñ mag ñi. Kon ñoom it wone feeñal seenu njàngale, seeni yarin, seenu mbind, seenu xam-xam. Te it nag mënoo dem fenn ci àddina ba fekk suñ mag ñi ñu leen ëpp xam-xam. Lépp loo xam ne xam-xam la lu ñu war a xam rek xam nañ ko, lépp lu ñu war a jàngale. Li ci ëpp solo ñoom bu ñuy wax ci xam-xam sax dañuy xool la ci ëpp solo la gën a mën a jariñoo ñu wax ko.
Wallaahi, wallaahi.
Alhaaji Maalik buy bind du bind la nga xam ne daa bëri ay xilaaf. Déedéet, day xool la ci ëpp solo gën caa ëpp njariñ wax. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu noonu. Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Ñas ni noonu, ba Maam Abdoulaye Ñas ni ko noonu. Képp koo dem ci ñoom rek noonu la, waxuma la ñoom sax waaye seeni taalibe. Boo jëlee Maam Rawaan Ngom wala nga jël Alhaaji Mbàkke Buso, wala nga jël kaneen ak kaneen ak kaneen, noonu lay daal di Ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci seenu liggéey.
Wallaahi, wallaahi.
Di ko ndamoo it nag bu baax, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala Mu gën ñu cee saxal te ñu gën koo mën a gënoon dundal.
Allahumma amin.
Di nuyu suñu xarit bu baax a baax, suñu sopp Cheikh Baye Niass, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaare. Li wane ne gis nga kër yëpp benn la, ni nga ko waxee moom chaque année ñaari màggal bu ñëwee Touba day màggal Touba, wala léeg-léeg ma am occasion ñëw Touba. Ñun ni ko noonu barki démb la ñu jógee Kaolack.
Macha Allah.
Yëpp noonu la.
Macha Allah, benn la, kër yëpp benn la.
Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax suñu Alfallu Aw bu sa magi Maam Jaara ak suñu Mourtala Fall Rafa yi mu Maam Jaara, suñu Abdoul Ahad Ndiaye, sëriñ Sëñ Mourou Thiaré. Ñu ngi jégalu baax, ñoom ñu ngi leen di siyaare. Ñoom it war nañu am ay Maam Jaara ngir bu ñu leen tuddatee rek ci ay Maam Jaara. Di jaajëfal bu baax a baax ñu leen di siyaare, ñaan suñu borom egg leen ci jàmm, jàmm te ñu dundal ko ci na mu gën a dëppoo ak sunna, na mu gën a gërëmloo suñu borom, gën koo gërëmloo yonent bi ak mag ñu baax ñi nga xam ne Haza wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallam.
Allahumma amin, allahumma amin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
كان يطول كل من مشاه في كل زمن، وكان واسع العطن يضحك بالتبسم، ووجهه مدور وهو خميص أزهر، وهو بهي أسمر مرتل التكلم.